Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Fou Malade mi nga xamante ni rek daal dinañ koy installé nag ci bopp fonction moom Malal Talla ci turam dëgg nag. Jamono ji daal dinañu koy tabb moom rappeur chroniqueuse bi nga xamante ne rek ma nga nekk ca télévision Futurs Médias di Malal Almami Talla, ñu gën koo xam nag ci turu Fou Malade, daal dinay jël fonction ginnaaw bu ñu ko installé nag ci bopp Conseil économique, social et environnemental. Ñu fàttali leen moom activiste bi nag bokk na ci membre Y'en a marre gi nga xamante ne rek nommé woon nañ leen par décret, te ki leen ko nommé woon du kenn rek du président ba woon di Macky Sall. Niki 28 mars 2024 nag mu nekkoon koo xamante ne rek daal dinay bokk nag ci 47 conseil yi nga xamante ne rek tabb nañ leen ci organisation socio professionnelle. Bu ñuy jógee ko foofu nag, dañu daal di addu rek wax ci kaddu gi nga xamante ne rek kii di Moussa Balla Fofana daal dina koy yëkkati rek jagleel ko nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci collectivité territoriale, ñi nga xamante ne rek 2 fan ñett yu ne rek ñu daal di def grève. Ki nga xamante ne moom mooy monsieur Moussa Balla Fofana daal dina yëkkati kàddoom rek ci réunion bi nga xamante ne doon nañ ko amal, mu dëppee ko comité national pilotage bu programme nekkal. Mu nekk occasion boo xamante ne rek daal dinay may jëwriñ ji mu daal di yëkkati ay kaddu nag jagleel ko liggéeykat yi. Kii di Moussa Balla Fofana nag daal dinay yow rek ci grève bi nga xamante ne moom la collectivité territoriale yi nekkee. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom, la mu daal di xam ne rek moo di ne nag seen grève bi ñuy grève nekkul ne dañ leen a fayul seen xaalis, du lool de, waaye nag dañuy sàkku rek ñu yokkal leen seen salaire. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy indi comme leeral na ne nag municipalité yi jamono ji recruté nañ lu toll ci 16 000 agents, te 16 000 agents kenn ku ci nekk rek boo ko bëggee yokkal ab salaire am, bu ñu xoolee xayma dina nekk 21 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek nguur gi fi nekkoon nag mënuñu koo régler, rawatina nag nguur gi nga xamante ne rek mu ñu fi toog ak léegi boobu ak léegi 2 weer kott ci lay mët. Kon nag mënuñoo régler problème mu 21 milliards. Di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati, ne na daal ma ngay sàkku rek ci liggéeykat yi nag ñu daal di dakkal seen grève yi nga xamante ne rek moom la ñu nekkal, ndax tey jii nag bu fekkee ne rek dañoo daal di rek wéyal yooyu les grèves, ndax nag demoon nañ sax bay def ab marche, waaye nag préfet bu Ndakaar moom moo ko daal di rek gantal. Ma ngay sàkku ci liggéeykat yooyu nag ñu daal di liggéey liggéey bu normal, respecté li nga xamante ne rek moom mooy service bi, bu ko defee rek liggéey bi mën a jëm ca kanam. Nee na nag laataa ñu koy dénk nag bopp moomeel, nekkoon na conseil technique ci bopp ministère boobu, te nag moom ci jëmi boppam bokkoon na ci ñuy xeex rek ngir ñu daal di dem fonction publique ginnaaw bu ñu leen dalalee ba noppi rek, ak sensibilisation bi nga xamante ne doon nañ ko def ci impact budgétaire bi ak vérification yi nga xamante ne rek def nañ ko. Kon nag li nga xamante ne moom mooy yokkute salaire boobu faw mu laaj ab réunion, bu ko defee rek ñu daal di koy waxtaanee, ndax gis nañ ne nag jamono ji réew mi fépp am jafe-jafe. Ma ngay fàttali liggéeykat yi nag ñu daal di liggéey rek te xam ne sénégalais yi dañ leen a soxla, rawatina nag document yu am solo yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di yor. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.